Mbokki internet, yéen ñi safoo Dakar 12, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaar, di leen wax ne mbégte ak contentement dong la ñuy am saa yi ñuy jàkkaarloo yéen ci suñu ay émission. Tey jii ñu toppaatal leen artistes yi, ñëwaat fii ci diwaanu Pikine, c'est ki nga xamante ni mooy Cheikh Fall, danseur nekk fii ci diwaanu Pikine, di doomu Pikine. Donc damay def lu dutu bàyyee ko kàddu gi mu nuyoo téléspectateurs yi, nuyu Sénégalais yi ak fansam yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan en direct ci Dakar 12. Cheikh, nuyu nañ la.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay fay soxna si, ba yaa ngi ci jàmm. Maa ngi ziar nag waa Sénégal ñëpp, rawatina nag waa Pikine, rawatina waa Signy fi nga xamante ne nag moom mooy sama cosaan. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen kontaane bu baax, ak téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi nga xamante ne nag ñoom ñooy suivre Dakar 12. Maa ngi bëggee ñëpp, di leen kontaane bu baax a baax. Ba yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax. Cheikh, tey ñu fas yéene waxtaan ak yow si li nga xamante ni mooy sa parcours bi nga xamante ni am nga ko ci wàllum danse ak bongo bi nga xamante ni moom ngay def. Léegi mën nga ñoo wax fan nga jaar ba yegg si fii nii?
Waaw, man nag artiste danseur la, en même temps tamit nekk taasukat. Man duma bongo man, taasukat la. Donc danse def naa ci, jaar naa ci bi may débuté, maa ngi débuté woon ci école yi bi may jàng. La Colobane laa njëkk a amee sama trophée ci fecc. Colobane Signy, nekk fële ca département bu Gossas. Waaw, fa laa njëkk a amee sama trophée, fa laa nekkoon, fa laa yaroo. Donc ñëw Dakar, bi mu ñëwee Dakar it ma continuer jaar ci les Amazones de Dakar, muy Oumou Sow. Waaw, moom moo ma yore woon, sama yaay di sama yaay di sama xarit. Lépp lu nekk ci man ci danse, mën naa ne peut-être moom moo ko def ci man ci lu bari. Après bi ma jugee foofu nag, ci laa ñëw Pikine, fi nga xamante ni fi laa dëkk. Ñëw nag doon liggéey ak maestro Banna Ndiaye, moom tamit mu def ci man contemporain. Maestro Banna Ndiaye nag, bi mu voyagé dem France, après ci laa continuer ak sama rakk di liggéey ak moom, muy Jami Gueye, maa ngi koy saluer de passage, série Médoune Diouf. Après nag bi ma jugee ci maestro Banna Ndiaye, Yàlla dogal moom mu voyagé dem nag Paris. Après nag ci laa ànd ak ki nga xamante ne moo di Jami Gueye. Jami nag ku ne xam na ko, Jami Dada, série Médoune Diouf. Ah, yaayu maam Naar, maa ngi koy kontaane bu baax a baax, sama jigéen boobu. Après nag ci laa liggéey ak ki nga xamante ne moom moo di Thierno Seydou Ndiaye, di sama xarit, di sama man ak moom ñu bokk ndey bokk baay, mën naa ni loolu laa ko mën a woowee, parce que man ak moom jégg nañu xarit. Ba Yàlla dogal ma jugee Sénégal def tournée internationale, te tournée internationale bi ma def kenn yóbbu ma fa, Thierno Seydou Ndiaye moom moo ma fa yóbbu. Série Marie Lazer mi nga xamante ne nag moom laa tuddee sama doom, mbokkum yaayu Ngoone Ndiaye ak Tamar.
Te mën nañoo xam ba xama aar bi tey jii dafa nekk loo xam ne danga koo doon wala loo xamante ni da doon nelaw ci yow wala jékki saay rek ñëw noonu?
Non, aar nag nekkul lu ma doon, parce que man géer laa. Askan wi ma nekk amul kenn ku ciy def aar, man rek maa ciy def aar. Lu Yàlla suñu borom bi def ci man la, mu loo xamante ne ni dafa naturel depuis sama xale bi ma xàmmee daal, fecc rek la ma ñëpp xamee. Bi ma xàmmee nekk xale ba suñu joon Yàlla tey, ku ma xam rek fecc nga ma xamee.
Ginnaaw bi nga jógee fi nga wax ne mooy seen dëkk, ñëw fii ci diwaanu Dakar, ban collaboration nga am ak yan fan nga jaar ba nga xamante ni ñoo la mën a jokkale artistes yi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyal?
Waaw, bi ma ñëwee fii nii Dakar, Yàlla dogal ma commencé jàng, mais xam naa ne man jàng mi moom dama koy teg à côté. Sam papa dugal na ma ci métier bu nekk nag, électricien def naa, électricien def naa, maçon def naa, lépp loo xalaat rek luy liggéey rek sam papa dugal na ma ci, ba ci tailleur ma bàyyi lépp lu ñu ma dugal rek ma bàyyi. Papa ma ne ko moo demee ba xam ne kat yëf yi mënul dem, ma ci laa jàkkaarloo sama papa, ma ne ko papa maa man ko teg maa bàyyi rek ma suivre li nga xamante ne moom mooy sama bëgg-bëgg.
Lan moo doon réaction sa papa bi nga ko waxee loolu?
Après bi ma ko waxee, sama papa tamit mu daal di toog, daal di affaire bi nag naqari na ko au début, mais après nag dafa mujjee ànd ak man, ne ma donc waaw mag nga, donc boo tollee ci choisir sa yëfu bopp, donc dama la ciy bàyyi, ñaanal ma aussi tam. Bi ñu jugee ci loolu, après man tamit bi ma ñëwee ma commencé ci bale yi. Maa ngi nekkoon bale Jonkunda. Avant Jonkunda sax dama ci Seynabou Diop bu Touré Kunda laa njëkk a nekk.
Boobu samay rêve tamit mi ngi nekkoon naa tase ak Oumou Sow, ndax Oumou Sow nekkoon na koo xamante ne ni ci fecckati Sénégal yi moom rek laa ci doon suivre lu ci bari.
Fan nga Tasee ak Oumou Sow?
Ci journée mondiale de la danse laa tase woon ak moom ci centre culturel Douta Seck.
Yan année la?
Boobu année mi ngi nekk ay année, parce que moo xool ay 2000, 2008, ah, 2008, 2008, waaw, ay 2008 yooyu la, ndax 2008 ba léegi maa ngi ak moom. Oumy nekk sama yaay, nekk suma xarit, ndax bi ñu xamante ci journée mondiale de la danse boobu mu jox ba dama fecc rek, après mu kontaan yëkkati numéro am jox ma. Waaw, bi ma yëkkatee numéro am jox ma, dama ñëwal sama kër nga seet si ma. Ma dem këram, ñu seeti ko, ñu toog waxtaan. Mu ne ma: "An sa yaay?" Ma ne ko: "Man sama yaay dafa gaañu." Mu ne ma: "Bis ni ki tey maay sa yaay." Mais nag bi mu ma waxee loolu ba suñ joon Yàlla tey mi ngi koy jëfee. Waaw, ku nit ku baax, yaayu Abidja, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku sama yaay la, suma xarit la. Su may wax ci moom sax sama xol day tooy.
À part Oumou, yeneen ñan nga nekk di liggéeyal ins bi nii?
Waaw, instant bii nag moom sama liggéeyu bopp laa nekk, maa ngi ci samay taasu. Donc di nuyu nag sama xale yi may àndal, ku ci mel ni Baara, ku ci mel ni Vieux Amana, Aliou mi nekk Mauritanie, ak ñoom mbëkk ak ki nga xamante ne moo di Bàcci Njaay. Gars yi ñoom ñëpp daal, Baye Fall maa ngi leen di ziar, ñoom ñi ngi may jàppale. Bu paasee ñoom nag, maa ngi liggéey ak ki nga xamante ne moo di Jibi Gueye ak waa groupe Thiat.
Tey jii nii si kaw taasu boobu ngay def, mën nañoo xamante ni mën nañoo xam ba xam répétition la avant ngay dem wala dangay taxaw nii di inspiré?
Taasu day ñëw ci man rek naturellement.
Naturellement.
Waaw, naturellement rek lay ñëw ci man. Su ma xew bu ma xew bu ma taxaw, bu ma jàkkaarloog borom xew rek, xam naa li ma ko war a wax. Day ñëw ci man naturel.
Ak sa ñi nga xamante ni ñoom ngay àndal tamit, amul benn jafe-jafe boo xamante ni di ngeen di déggoo bu si wàllum taasu boobu noonu su ngeen soo commencé di def sa liggéey?
Dañ ñoom dañ maa miin, maanaam dañoo am benn dañoo man ak ñoom dafa am benn courant buy daw sama diggante ak ñoom. Ñoom su ma ne bëri rek xam nañ fi ma jëm, te it su ma waxee xam nañ fi ñu may tontoo.
Tey jii mën nañoo xam fu la fi nga fi la aar jëlee ak fi mu la yóbbu?
Waaw, aar nag am na fu ma jëlee, te it am na fu ma yóbbu fu bari. Bari na ci foo xamante ne maa ngi fay taxaw, nit ñi di ma naw. Aar moom def na ci man lu bare bari sax, ndax tey mën naa ni ku xam Cheikh Nar Fallou démb xam ko tey, di nga xam ni am na lu bari lu changé ci moom. Aar bari na lu mu defar ci man.
Comme lan?
Waaw, bari na lu mu defar ci man. Comportement, defal na ma comportement bu baax. Def na ci man comportement bu baax. Bu may génn, xam naa fépp fu may dem, xam naa li ma fa yóbbu, parce que man artiste laa. Am na yenn détails yoo xam ne duma ci bëgg a dugg, comprendre nga. Am na yu bari yoo xamante ne su ma koy def damay xalaat ne man mi kat artiste laa, lii waruma ko def, ndax su ma ko defee du sama wareef. Ndax bu ci xale boo xamante ne sama fans la tey, bu ko gisee amaana peut-être mën na ci toppandoo te fekk ne or ko du lu baax. Moo tax à chaque fois may jéem di def lu baax ngir ñi nga xamante ne ñoom ñoo may bëgg di jéem a roy ci man, parce que artiste ambassadeur la.
Ñu gis loolu tamit, gis na yéen ñi nga xamante ni dangeen nekk ci wàllum art, chaque jour ñu gis ay xiiroo ak ŋaayoo ci seen biir wala di yàkkante lu ñaaw. Lan loolu, nan nga koy dundee boo ko déggee?
Man su ma ko déggee damay stressé, damay am problème. Su ma ko déggee damay stressé, su ma ko déggee damay stressé, damay am problème, parce que bugguma lu ñaaw. Man duma wax lu ñaaw, duma fekkee lu ñaaw. Ensuite des fois ma di gis problème yi, mais damay am lu mën a xarit. Ndeysaan, maa ngi ciy nuyu sama benn xarit bu ñuy wax Serif Jàmme. Des fois daf ma koy wax, daf naa ma: "Cheikh Nar, bis boo deewee te amoo cardiaque dina ma jaaxal, parce que da ngay fekk problème mu jàmbur nga jël ko mel ne yow yaa ko moom, te mën na ñàkk, ndax àddina kenn ku ci nekk sa wërsëg rek ngay lekk." Ñun bi ñu judd di ñëw, bi ñu wàcc ci jamono, indaale wuñ fi ñaar dërëm, te bu ñu demee duñu yóbbaale dara. Kenn ku ci nekk booy dem, 7 mètre per carton moo lay topp. Yii ngay gis ni yëpp yëfi àddina la, fi lañ koy bàyyi. Kon lépp rek war nañ ko mën di ko rafetal bu baax a baax a baax.
D'après loolu tamit, ñu xuusaat ci biir ba léegi. Tey jii nii, yow ñi nga xamante ni ñoom ngay jëflante ci Oumou Sow ñooy noonu, ba xam yow tey jii nii sa liggéey ak ñoom, yaa ngi siy gis sa bopp bu baax?
Waaw, bien sûr, maa ngi ci gis sama bopp. Nit ki kay boo di liggéey ak nit di dund ak moom ba léegi, boo gisul woon sa bopp ci moom, dem nga bu yàgg.
Man ñi may àndal ñëpp macha Allah. Xam nga gis sa bopp, xam nga mooy lan? Mooy nit ki nga xamante ne yaa ngi ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci fulla ak ci fayda. Ndax alal du dara. Nit boo dee ànd ak nit, bul ànd ak moom ndax alal, àndal ak moom ak ay kii ay kii ci ay caractère yu baax. Te man ñi may àndal ñëpp dañoo meilleur. Ku xam Oumou Sow xam ne macha Allah girif la ci réew mi, ku xam Jami Gueye xam ne du girif la ci réew mi, ba ci Jibi Gueye mi nga xamante ne moom lay àndal, bàyyi su lay jabaay Siri Kolle, maa ngi koy nuyu bu baax, mu nekk nit ku baax waaw.
Tey jii si li nga wax noonu lañ lay fekk si waat, parce que dañoo gis tey jii nii yow, comme ni nga ko waxee, nga ànd ak nit gore lool. Am ñoo xamante ni tey dañuy gis si yenn artistes yi dañuy ànd ak nit ba yenn saa yi ñu toog a toog gis laneen, dem nekk ci laneen, di ko xas, di ko ŋàññi. Yow ñooñu tey jii lan nga leen di wax?
Waaw, ñoom kenn xam nga yëf yi moom, kenn ku ci nekk ak sa gis-gis, kenn ku ci nekk rek ak sa gis-gis, comprendre nga? Waaw, kenn ku ci nekk rek ak sa gis-gis, ndax nit ñëpp bokkuñu yam. Ñoom li ci ñoom nekkul ci man Cheikh Naar, waaw.
Cheikh Naar, tey lan nga ñu mën a wax ci sa entourage?
Sama entourage.
Sa dëkkandoo yi, waa Pikine, ban relation nga am ak ñoom?
Relation bu rafet rek, relation bu rafet rek. Man jàmm laa séq ak ñëpp. Man moom boo ne Cheikh Naar, sama carte d'identité mooy jàmm. Man sama carte d'identité mooy jàmm. Man duma détail, aw ma problème. Fexe naa ba jigéen bu ma gis, yaay booy laa lay woowee, góor bu ma gis, nijaay laa lay woowee, baa ma wax la papa. Waaw, man noonu laa bindoo.
Tey jii nii xew yi nga xamante ni yaa ngi fay fréquenté di dem di taasu, dañ ñooñu noonu di la woo, dañ lay booleek ñoom wala ñoom naka ngay def pour dem ci ñoom di leen neexalal seen xew?
Waaw, parce que sama numéro téléphone moom mi ngi partout, mi ngi ci TikTok bi, mi ngi fépp. Te it damay dem ci xew yi. Bu ma demee ci xew yi tamit, xew mu ma joué, Yàlla dogal boo fa demee di nga fa tasanteeg nit koo xamante ne li ngay def neex na ko, mu laaj la sa numéro, nga yëkkati ko jox ko.
Tey jii nii ci sa wàllum déplacement, balaa ngay déplacé da ngay laaj budget wala?
Waaw, damay liggéey nag, damay liggéey de, foofu ma de. Bala maa déplacé wu kay dañ may fay moom. Waaw, dañ may fay, ndax xale yi may àndal tamit ñoom xëyuñu gontuñu, ci loolu la ñu yaakaar. Waaw, te ñoom it kenn ku ci nekk bëgg naa booy ñibbi sa xol sedd.
Mën nañoo xam budget ñaata ngay fayeeku en général ci takk yi wala ngénte yeeg ceet yi?
Waaw, ça dépend rek, ça dépend rek. Xam nga man dama nekk nit ba nga xamante ne nii nitu yërmande laa. Man sama lépp rek dafa ànd ak yërmande, ndax des fois tey nga gis ci borom xew moo xamante ni bëgg na tey ngay siiwal ko xewam, waaye Yàlla dogal na poosam demeewul noonu, te it bëgg na bisam neex. Donc yi amul ci kenn ku mu yaakaar, ci man rek la yaakaar. Dinaa fexe ba def lu tout ba gérer ko xew. Man parfois sax damay yëkkati sax sama xaalisu bopp dugal ko ci ngir bëgg a di jox xale yi nga xamante ne ñoom lay àndal. Waaw, man daal dinaa fexe ba sa bis jag, waaw, ba sa bis neex nga kontaan, ndax bu ëllëgee bu ñu tasante waatee mooy tax, ndax nit ki yaakaar dafa foor. Nit ki ñëw ci yow ne la man de dama bëgg sama bis nga jël ma ko rek, déplacement boobu mu ñëw ci yow rek ñu waroo ko neenal. Donc di nga wax nag li nga xamante ne moom ngay fayeeku, waaye boo ko waxee fekk ne moom yorul loolu te it bëgg na nga jouer ko, di nga fexe ba def le tout pour nga mën ko jouer. Man loolu laay dundee ak samay nit.
D'accord. Mën nañoo xam tey ban relation nga am ak yeneen artiste comme ça, lu si mel ni Papa Danseur, xam naa war nga koo xam te mu dëkk ñaari tali, ak ñoom Pa Moussa, ñu gis tamit ñoom Ndeye Ndiaye Banaya, Awa Banaya.
Waaw.
Ndax xamante ngeen?
Papa Danseur xam naa ko, ndax moom Thierno Ndiaye mi may wax, papa bi ma duggee ñi man ñaari tali laa mbapatee sama aar. Maa ngi doon ànd ak Papa Danseur moom ngay wax, ak Thierno Ndiaye ak As ak ku ñuy wax Cheikh Diallo. Ñun ñoo doon ànd, ñoo nekkandoo woon les Amazones. Bi ñu nekkee ci Oumou Sow, après nag Oumou Sow ci la ma ne ma demal ngay ànd ak gars yi, bu ko defee ngeen di ànd di liggéey. Ba Yàlla dogal tey ji Thierno Ndiaye mi nga xamante ne moom moo fay sama xarit intime jëlee ma Sénégal yóbbu ma tournée européenne.
Tey gi ñu gis aar yàqu, surtout si côté jigéen yi, ndax gars yi jamono ji dañuy ut buzz, dañuy gis xale bu jigéen bu jógee fee ne ñëw takk ay feram, jël ay sol baam, ñëw di dugg ci affaire yi daal.
Yow léegi ba léegi si maanaam fer moo desatul ci marché bi.
Léegi waa doy na waar daal, parce que xam nga, mais aar nag fa mu nekkoon ba tey mi ngi fa. Fi mu nekkoon ba tey mi ngi fa. Li olof yi naan fa ndox daan taab, boo fa demee ba léegi tepp tepp mi ngi fa ba tey, mi ngi fa. Ñiy fecc ñi ngi fecc.
Tey jii lan ngay wax si ñooñu nga xamante ni jànguñ ko, toog a toog rek dugg ci affaire bi pour def buzz?
Waaw, xam nga, maanaam man moom dama leen di gën a ñaax rek, ndax ñoom ñëpp suñuy jigéen lañu. Ku ci mel ni Ndeye Ndiaye Banaya, artiste la. Moom fecc du lëmbal kese la moon, fecc dafa nekk ci moom. Awa Banaya aussi naka noonu, parce que ñoom seen famille aar la. Ñoom dañoo judd fekk aar seen biir kër. Tey jii bu ñu bàyyi woon lëmbal, bu subaa boo leen joo nee woon spectacle ba jéembe laa bëgg nga jouer ma ko, su boobaa di nga gis beneen visage ci Ndeye Ndiaye. Mais bari na xale yoo xamante ne nag dañoo mujjee ñëw comprendre ñu, te en plus dafa ci am ñoo xamante ne ni ay déguisé lañu. Dana ñëw
Déguisé ko, déguisé, loolu lan nga bëgg a wax foofu noonu?
Waaw, ndax daf ci bëri xale yoo xamante ni, comprendre nga, nekkuñu ay artiste, ay déguisé lañu. Dañu ñëw rek, ñëw bëgg a dugg ci biir pour jaay seen, maanaam pour jaay seen corps, comprendre nga. Waaw, loolu rek moo leen ci dugal.
Est-ce que yéen tamit loolu yéen du leen xaw a kal ci benn côté, du leen xaw a pénaliser tuuti? Parce que ñooñu tey jii suñ génnee dugal seeni vidéo TikTok wala ñu dugal ko faneen, xam nga ñoom tey jii ñooy gën a am vue, ñooy gën a am buzz.
Waaw, xam nga léegi Sénégal loolu moo fay dox, mais kenn ku ci nekk yow ca la nga nekk di ci liggéey, yaa ngi ci di ca bay sa waar, gëm ko rek, nekk ci li nga nekk rek. Kenn ku ci nekk nga bàyyi ko ci lu mu nekk. Ce qui est l'essentiel mooy kenn ku ci nekk lu waay def boppam, lu waay def boppam. Gis nga, maanaam TikTok du buzz, am ay vues, am ay abonné. Instagram du buzz. Xam nga lan mooy buzz? Mooy nit koo xamante ne da nga am valeur, am personnalité, ba ku la xool naw la, loolu mooy buzz. Waaye nekk ci TikTok bi, def sa biiru neen, def sa yaramu neen, sànni say cër, te dañu ne jigéen lan mooy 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 lan la, naka lañ koy waxee sax, lan mooy maanaam jigéen léppam dafa war a nëbbu, dafa war a nëbbu ba ci, voilà, mi ngi noonu. Kon donc bu ñu demee ba loolu amatul, lépp ñu exposé ko, ku exposé sa bopp kay dangaa bëgg ñu wax ci yow. Te Sénégal dëkk la boo xamante ne dëkku kaa la. Donc kon bu ñu bu boo fekkente ne da nga jël sa vidéo, nekk ci li la neex, nga exposé ko, kon donc kooku du am ay vues. Sénégal loolu la ñuy wër di, loolu la ñuy wër.
Cheikh, tey lan nga ñu wax sa digg, mën a wax sa diggante ak bongomaan yi?
Waaw, bongomaan yi jàmm rek laa séq ak ñoom. Jàmm rek laa séq ak ñoom. Ku ci mel ni Babacar, sama rakk la, sama rakk la. Moom bi muy fecci, yaakaar naa ni di ñëw bale woto sita fa la ma fekk. Bokkoon naa ci ñi ko doon jox ay pas de danse. Donc mu nekk nag rakk boo xamante ne rakk bu baax la, ku am yar, ku ami teggin. Man loolu la ma wan, loolu laa mën a témoigner itam ci moom. Karbala aussi pareil, dañuy déggante. Assane tam dañuy déggante. Di nuyu Ouzin Mbaye, suñu président, maa ngi koy nuyu bu baax. Moom tamit nit ku baax la, suma grand la, ndax ñoom ñoo ma yar. Te ñaari tali bu njëkk ga la ñu doon nekkandoo kër ñoom taabaan. Ouzin Mbaye nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la, ku baax a ngi noonu. Waaye nag bu ma lekkee ci xaalisu bongo, bis bi may njëkk a lekk xaalisu bongo, te boobu leeru ma ne woon ne un jour viendra sax dinaa mës a dugg ci métier mi, Vieux Niang la. Vieux Niang moom ma njëkk a jox kase. Bi may jox kase, daf ma ne ma mën nga bongo? Ma ne ko déedéet, mënuma bongo. Ma ne ko boobu man taluma woon affaire bongo yi, boobu fecc laay def. Donc mu yóbbu ma programme ne ma léegi del tàccu, ma topp ci seen ginnaaw rek di tàccu. Waaye bi ma paree, bi ma fayee cachet, non, keroog wax dëgg Yàlla sama xol bi dafa sedd trop. Sama xol boobu noonu sedd gi mu sedd ak ñaan gi nga xamante ne ñaanal naa ko Vieux, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko teraanga. Nit ku baax la Vieux Niang.
Cheikh, ma jégglu ci kàddu gi, mais damay dégg sénégalais yi di wax ci bongomaan yi, ñenn ci bongomaan yi di leen tuddee borom ñaari tur yi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man loolu nag donc dégg naa ko, dégg naa ko, waaye Intéressé wu ma, ndax xam nga man noppi garmi laa yor, du ma dégg lu ñaaw, te it duma wax lu ñaaw. Te it kenn ku ci nekk rek boo wéetee xam sa bopp. Te Sénégal léegi loolu hymne national la fi. Ñaari tur léegi hymne national la ci réew mi. Moom bu la Yàlla suñu borom bi dimbalee ba nga civilisé, mën a sol lu rafet, mën a wax wax ju rafet, ci kàttanu Yàlla mbaa xam dootoo dégg lu baax, parce que jukko yee yàqu léegi.
Dëgg la.
Te nit ku baax, nit ku bon mënut a bëgg ku baax.
Dëgg la. Mais si kaw loolu ñu leen koy jéeñ, bu nekkee ne am na ñenn ci ñoom ñoo xamante ni ci loolu lañ bokk, lan nga leen di conseiller?
Non, man xaw ma ku ci bokk ak ku ci bokkul.
Waaw, loolu laa la posé. Ma ne la su nekkee ne am luñ leen di tuumaal, lu Sénégalais yi di leen ko waxal, su nekkee ne am na si ñenn ci ñoom ñoo xamante ni ci ñooñu lañu bokk, lan nga leen di conseiller?
Waaw, xam nga loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis bi nga xamante ne ñëw nañu wax ko ko, daf ne leen ñooñu dem leen ngeen taal leen. Kon donc yaakaar naa ne loolu du lu baax. May ñaan képp koo xamante ni yaa ngi ci ak di ko dund, parce que tamit kenn ku ci nekk ak sa vie privée. Man duma dugg sax ci ay vie privée jàmbur.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ci nekk rek am nga loo doy, te kenn ku ci nekk rek boo wéetee xam nga yow yaay kan. Waaye daal loo xamante ni daal baaxul, lu lislaam sib la, ah, loo xamante ni nii wax dëgg Yàlla bokkut ñun ci suñuy critère, bokkut ñun ci suñuy critère, noonu lañ koy waxee. Ah, wax dëgg Yàlla nekk na loo xamante ne nii war nañ koo mën a jël teg ko na le, parce que réew mi di réewum Sénégal, réewum Sëñ Bàmba la. Seydi Hadji Malick, Maam Baye Niass, Maam Limaamu, ñooñu maanaam jukko yi nekk ci ñoom ñu def ko ci réew mi. Waruma gis leneen loo xamante ne ni war na jóge ci àll ba war a mën a dugg ci réew mi ba di ko yàq. Nañ delloo si waat xel yi, te it ñu concentré waat ci suñu valeur yi nga xamante ne moom la ñu am, utiliser ko. Ñu xool tey réew mi, boo xoolee fi mu toll, maanaam jukko yu yàqu yi moo tax réew mi nekk fi mu nekk. Waaye ñi doon baax démb ba tey ñi ngi baax. Ku bon nag sa yëf la, yaa am sa affaire la.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci message bu am solo boobu nga lancé.
Ay lu waaye def sa bopp nga koy def.
Dëgg la Pape, ñu desandi ba léegi tey jii nii ñu gis comme yow tey citoyen sénégalais nga nekk jeune, juddoo ci dëkk bi, yaroo fi, ñu gis tension politique yi nga xamante ni mu ngi am ci réew mi ci diggante opposition bi ak pouvoir bi, naka nga ko gisee?
Waaw, man moom citoyen la, donc politique nag moom wax dëgg Yàlla man moom man duma politique.
Dëgg la.
Man duma politique, man moom politique dama ko xaw a boycotté. Ndax xam nga dafa xaw a sensible trop. Parce que tey jii bu fekkente ne wax nga ci parti opposition bi, waa parti au pouvoir mer, boo waxee ci waa pouvoir, waa opposition mer. Te ñun moom ay artistes la ñu, fépp la ni fii, fépp la ni, fépp la ni nekk, ndax fépp la ni am ay nit. Mais man daal li may ñaan daal mooy Sénégal sunu gaal la. Nañu xool nu mu rafetee ñu defee ko ni. Di wax ñi nga xamante ne ñoo nekk parti au pouvoir aussi, ñu gën a dimbale jeunes yi surtout, ndax tey bari na ci xale yoo xamante ne bëgg nañu liggéey, bëgg nañu de, xale yi bëgg nañu liggéey de, bu ñu gisoon lu ñu liggéey toog ci réew mi. Ndax gaal yi ñuy jël di dem, ñàkk lu ñu def kese moom moo leen ko yóbbee. Kon donc loolu parti au pouvoir bi am nañ ci part de responsabilité bu baax. Parti opposition bi nag, ma di leen ñaax rek ñu ànd ak dal, ndax yi ñi nga xamante ne ñi ngi ko nekkee ci dëkk bi, rayante bi, xëccante bi fii, jàppal fee, jàppal bàyyi, jaru ko. Ndax ki fi toog tey, ñun ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñi nga xamante ne ñoo ànd ak parti opposition, bokkoon nañ ci ñu ko faloon président. Bu ñu demee ba nga xamante ne tey jii ñoom bëggatuñu, nañu toog ba mandaawam jeex, carte ko fi tegoon, carte ko fiy jëlee. Kon donc war nañoo mën a rafetal daal, ndax Sénégal wax dëgg Yàlla nag réewum jàmm la, jàmm rek a fi xaj.
Situation yooyu nekk fii nii, yow tey jii nii kan nga bu mën a jox tort bi, opposition bi wala pouvoir bi?
Jox ma kenn toor de, jox ma kenn toor de.
Waaye xam nga fu dëgg ji féetee.
Ah, loolu moom sama yoon nekku ci mbay, loolu moom
Bëggoo see wax daal.
Loolu boobu bëgguma cee wax moom, ku am toor ku amul toor daal, wax dëgg Yàlla sama yoon nekk ci moom daal, na jàmm ñëw rek.
Na jàmm ñëw.
Ñun daal jàmm lañ bëgg, ndax bu jàmm amul, wax dëgg Yàlla, ñun ñi sax duñ mën a génn, du mën a dem ci suñu programme, te wax dëgg Yàlla suñu programme yi ci la ñu suturlu. Nan ñu may jàmm rek.
Ah, gis dégg naa sa biir wax nga ne état dafa war a jàppale jeunes yi parce que ñu ngi dem ci mbëkk mi. Est-ce que tamit jeunes yi tamit, yow jàppoo ne tey jii nii dañoo war a am métier, te parce que métier mooy yëpp lépp? Tey jii nii booy tukki yóbbaale métier, soo demee mooy gën a yomb pour nga mën a liggéey. Tey jii nii am na ñoo xamante ni ñu ngi am métier toog ci réew mi di am lu ñuy suturloo. Kon est-ce que tamit jotul ndaw yi
dem jàngi ji métier, jàngi ji métier? Xam nga loolu en général booy gis nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy les élèves, ci étudiants yi la ëpp, parce que tey étudiants yu ci bëri bàyyi nañu jàng ba tollu benn âge bi. Di nga am âge boo xamante ne da nga ciy toll, mënatoo dem fenn toog fe di jàng métier. Di nga am âge booy toll, mënatoo dem toog fenn di fa jàng métier. Ñoo xamante dëgg. Comprendre nga? Donc nit ki nga xamante ne jàng na ba am ay diplôme am, donc yor ay diplôme ba pare, place bi nga xamante ne moom fa la war a toog pour gérer, ah, ñu yëkkati ko dem jox ko keneen koo xamante ne nii leer na ne moom niveau boobu sax àggu ci. Xam nga dafay xaw a doy waar daal. Waaw, problème bi yëpp ci étudiant yi, parce que njàng maa ngi ci réew mi, xale Sénégal li ñëpp ngi jàng di. Sénégal ñëpp jàng la ñuy def, ñëpp ay étudiant lañu. Mais donc étudiants yooyu, bu fekkente ne wutaluñ leen ay postes yoo xamante ne ci biir gouvernement bi, wala kenn ku ci nekk la nga xamante ne moom la doon suivre mu qualifié ci, boo ko tegul ci place boobu yaa ngi koy lor.
Dëgg la.
Waaw, it loolu kese la. Mais ñi war a jàngi métier ñi ngi jàngi métier. Ñi nga xamante ne nag mënoo dem nag ba jàng ba tollu benn âge bi, tey université boo fa taxawee da nga gis ay nit yoo xamante ne ni ñu nekk ci seeni kay ba suñ jonn Yàlla tey, mu leer na ne ñii heure bi waroon na leen fekk ñu dépassé fii yàgg na, ñu concentré wu rek ci kay di jàng di yaakaar, te boobu ba tey mënuñoo fexe ba gis seen bopp ci réew mi, dafa metti.
Dëgg la. Bu ma la déggee bu baax daal, da nga bëgg a wax ne état daal tey jii war na jël kent lay kattam, xool xale yi nga xamante ni am nañ diplôme, gën a métaat point si nga xamante ni mooy éducation.
Li mu war a def, li ñu war a def, man ci bu mu fekkonte ne tey jii sama kàddu gi daal, bu fekkente ne yéen a ngi koy dégg, nañ jege jeunesse bi, waxtaan ak jeunesse bi, ndax jeunesse bi ñooy réew mi. Jeunesse bi ñooy réew mi. Waaw, bu ñu waxtaanee ak jeunesse bi daal, dinañ xam fan la réew mi toll ak jeunesse bi lan mooy seen problème. Parce que fi mu toll nii, cas yi ngay dégg yëpp jeunesse bi la. Jeunesse bi ñooy wàcc ci terrain bi, ñooy xeex. Mbëkk mi ngay gis, jeunesse bi ñooy dem, ñooy mbëkki ji. Kon donc est-ce que jotul kon ñu def benn débat boo xamante, benn tee débat boo xamante ne nii dinañ woo jeunesse su Sénégal bi, ñu xam lan mooy problème bi?
Dëgg la. Kon Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Léegi sa dernier mot lan la, lan ngay wax téléspectateur yu la doon suivre ak say fans?
Waaw, maa ngi nuyu fans yi, xarit yi, soppe yi, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina waa Colobane si yi, bàyyi ma kenn. Su ma ne Colobane Saloum nag, dama naan salaamaaleykum monsieur le maire Dame Ndiaye, nga xamante ne mooy suñu maire, ah, Birame Ndiémé Aïssa Ndiaye Kumba, kilifay buur yi, buur yi la ñuy woowee sa baay, waaye nag ndaagay sa yaay. Ah, waaye nag maa ngi nuyu tamit, ah, monsieur le maire Amath Diop, Diop maam Fam Baye Mor Cebel, ak suma papa Ousmane Wade, directeur des habitats, moom tamit nit ku baax, ndax boobu ba léegi nag wax dëgg Yàlla am loxo jugal ci Colobane Saloum, muy liggéeyal président Macky Sall nag te yàqalu ko dara. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, di ziar sama xarit yëpp daal, maa ngi leen di ziar, soppe yi, maa ngi bëggee ñëpp, di kontaane ñëpp. Waaye nag di beral nuyoo kenn muy sama xarit nag, muy Jibi Gueye. Waaw, Jibi Gueye moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, ndax moom jàmm moom sama jàmm la, bu amee sama am am la, bu avancé dem ca kanam it sama avancement la. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama famille, sama kër papa ak sama kër yaay ki nga xamante ne fi laa nekk. Maa ngi kontaan ci ñëpp, di nuyu tamit seen Dakar 12, ah, di nuyu gars yi vraiment, ñoom ñëpp ñoo baax, ndax biñ ma contacté boobu ba léegi lépp a ngi nice. Yàlla na seen jàmm yàgg, barke Sëñ Tuuba.
Donc téléspectateurs yi ngeen ñu doon seetaan si à travers Dakar 12, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey jii ne gis ngeen waxtaan bi lañ seqoon ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Nar Fall, nekk bongama, nekk tamit danseur. Donc dañ leen di jox dig daje si yeneen émission, di leen ñaan aussi ngeen di abonné saa su nekk. Merci.